Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 21 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru octobre ci atum 2023. 21 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Ñaanu bis bi: Yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahumma rabba jabraila wa mikaila wa rabba israfil, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na góor guy sol colk ak jigéen ak jigéen juy sol colk ak góor. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaal: laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arrajula yalbasu libsata al mar'a wal mar'ata talbasu libsata ar rajul. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, juróomi waxtu yu tegal 40 simili ak ñaar, tisbaar 13h21, benn waxtu yu tegal 20 simili ak benn, tàkkusaan 16h21, ñeenti waxtu yu tegal 20 simili ak benn, timis 18h53, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili ak ñett, gee 20h04, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeenti simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, di so 18h49. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.